May jëw ñoo ma mën, ñoo ma ëpp doole.
Jëw yee leen neex.
Coly Faye 2 nag, fu ma jàpp duma ma. Ah, kon yow Coly Faye, li ma ko wax fii yëpp déggoo. Ah, ndeke Coly Faye 2 dañ koo wat.
Waaw.
Moo tax xaw ma woon ni Coly Faye 2 dañ koo wat.
Nga ñëw fi xàmme woo.
Ah, ndekete dañ koo wat. Noonu de laa ko reporté lee. Xam ne Coly Faye 2 day bëre, gaay naan ana Coly Faye. Ne Coly Faye arasta la defoon. Man leen Coly Faye 2 dañ koo wat. Ay waay, ndekete Coly Faye 2 dañ koo wat. Arbitre bi soufflé na.
Waaw.
Diggante Jacob 2 ak Papa Laay. Ndeysaan, Papa Laay a ngi nii, mbër bu dëgër bopp bi te ñuul. Moo jàkkaarloog ñun, tàllal loxoom. Waaye Jacob Baldé numéro 2, entraînement koy rey. Bu jàppee du bàyyi. C'est le grand photographe, maa ngi koy nuyu. Borom wonderful.
Kenn du moom.
Sam papa gore te mën a joxe. Barke Serigne Touba. Mais père, li nga ma jox keroog, ba nga ma ko joxee laa gëj arène nationale ndax daa bëri. Barke alxuraanu karim, li nga ma joxo bëri. Yow benn laa doon laaj, nga jox ma ñeent. Yow doo nit. Yaa mën a photo, borom wonderful, kenn du yow.
Kenn du moom.
Nee na ma matu de, boo ko laalee, laal nga ma. Balaa nga ko doon xam nag, nga indil ko histoire. Waaye comme que jàmm nga ko indil tey, ma tus la jàmm ba nga doyal.
Ni ngay reporté neexu la, ñu tiimale la parasol.
Ah cum, yaay def yi.
Feex mi de la.
Kilim da nga ma commandé. Ma ne ko kilim da nga commandé. Waaye kenn du Souleymane, borom suñu xalaat TV.
Yaa ngi ne ndeysaan.
Moo ma tete, moo indi seebu ndaw.
Indi bu ndaw.
Waaw, matu.
Waaw.
Souleymane suñu xalaat TV. Moo ma tete.
Ak a baax.
Souleymane suñu xalaat TV.
Xuloowul, xeexul.
Oh, Souleymane.
Wax ndànk.
Souleymane lim def ci man.
Souleymane da nga koy mere sax mu ñëw indi jàmm.
Matu, Souleymane lim def ci man. Souleymane mi mooy gor. Souleymane mi mooy jàmbar.
Bilaay.
Souleymane, ba arène nationale di métti di dëgër.
Waaw.
Damaa ñëw taxaw, mu xool ma, ma xool ko, mu yëkkati micro jox ma.
Sama yaay nee na kontaan na ci yow ndax animation, mu ne ma vraiment l'animation est au top, merci beaucoup.
Merci beaucoup, maman. Je suis content de vous. Je suis parfaitement content de vous.
Waaw.
Et oui, j'exprime bien en français, maman.
Waaw.
Même si tu ne comprends pas wolof, je peux reporter les combats en français.
Maintenant reporte en français.
Ok, actuellement, le coup de sifflet de monsieur l'arbitre. Il a appelé les deux lutteurs au milieu ou au milieu du rond central. Wala nga ne au milieu du ring.
Waaw.
Oui, encore un autre coup de sifflet. Les deux lutteurs se déplacent complètement vers à droite. Si c'est face à moi, c'est vers à gauche. Palay qui nous fait face. Jacob Baldé numéro 2 qui nous donne son deux. Placement des bras tout douce. Il a enlevé le sol. Raxasu. Ay waay, maman, may ma boobu raxasu, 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 nu ñu koy waxee ci français. Raxasu na. Waaye ndeysaan, jàppante nañ ñoom ñaar ba léegi, am na luy waaj a xew. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va partir. Reculement dem, gis nga Palaay lii lay bëre. Ñëw na ci moom, stratégie lay def. Daa daw ba nga yaakaar ni daa daw, mu jàpp dóor kor kor. Combat bi day métti, dañuy xeex. Papa Laay ak Jacob Baldé numéro 2. Jacob Baldé, Papa Laay dañuy xeex, jéggi saako yi ndax doo am dóor mu daanu, ndax doo am si suuf la combat bi di jeexee. Mais Papa Laay góosam boobu muy dóor na ko forcé, mais góos bi baax na de.
Mbaa xam nga ne même Jacob Baldé mais ñam na de.
Jacob Baldé ñam na ñaari góos, daa ñam ñaari góos. Gis nga ñetti góos, ñetti góos a ngi noonu. Arbitre da nga koy xool, arbitre da nga koy xool, bët bi teppeeku na.
Teppeeku na.
Ah, mais naccagul ay arbitre yee soxor. Aywa, Jacob dóor na, Papa Laay génn na, jël na tànk bi. Arbitre waaye attel combat bi, waaye bëtu Papa Laay bi am na problème.
Am na problème de.
Eh, bëtu Jacob Baldé bee am problème.
Jacob la.
Waaw, bëtu Jacob la. Papa Laay a ngi dóor, waaye Jacob jàpp na. Papa Laay a ngi dóor, Jacob jàpp na, jege nañ saako yi. Eh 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 eh, arbitre, xanaa gisoo lii yow? Ay waay, arbitre yee soxor. Papa Laay ak Jacob ñu ngay xeex, ñu ngay dóorante. Ay ca faq faq ëpp ko doole, ndax nee naa la Jacob Baldé entraîné ko gën a lépp lu mun di am mooy numéro 2 bii nii. Mais Papa Laay dafa dëgër bopp, matu Papa Laay mi.
Lu tax nga ne daa dëgër bopp?
Waaye parce que day xeex, day bëre, te bu jàppee tànk daanu la du bàyyi. Buy dóor fi muy dóor, tànk arbitre bi arrêté wul du bàyyi. Loolooy dëgër boppam. Buy xeex nii ci mbedd mi sax mënoo koo àtte, buy histoire mënoo koo noppiloo. Papa Laay daa dëgër bopp, waaye Jacob Baldé numéro 2 daa ñeme entraînement.
Jël arbitre bi.
Ca entraînement boo ko ñëwee gëree ngay doon. Arbitre bi xam nga lan lay yërdu.
Waaw.
Day daa bàyyi ba deret toq muy doog a àtte. Mais man loolu du ma ko def, man je ne le fais pas. Loolu du ma ko def, loolu laa dul def. Ñoom ñaar dañoo jàppante, arbitre àttel combat bi, kii dem ardo ñëw. Ah.
Waaye bët bi.
Ah ah, attention, fàq mënoo koo daan ci loolu. Papa Laay, xale bi daa mën a bëre, mënoo koo daan ci loolu. Loolu mënul ne fàq daan na ko kañ, mun na ko daan na ko ci kañ. Fàq mu ñëw mu delloo ko xar jéppét paquetage booy Njaay.
Ah.
Barki sama maam Baye Ngom.
Ña ngay waxtaan.
Waaw, mënuma la ko wax. Mbër nga, champion nga, jàmbaar nga. Boo góorgóorloo ci làmb mun ngaa am lu ne. Mënuma la góorgóorlul lu ma la wax. Papa Laay mii bu jàppee di dóor.
Waxoon nga ko de.
Ah, tànkat naccut du bàyyi.
Xoolal lii.
Papa Laay mii laa la wax nii, bu jàppee war a daan day daan. Yee, daa dëgër bopp te daa ñuul. Ndeysaan, lii rafet na waay. Tingom na sa xob. Ndeysaan, Papa Laay waay, kenn du moom. Génnee ko. Oh, gis nga ko, daa dëgër bopp. Maa la wax loolu, maa xam Papa Laay. Laa ilaha illallah.
A Touré naay, a Touré naay, Ngañ Demba Koli Njaay guy galis naay. Eway Mansour Ba, bu ma daago ba ñëw sa kër.
Waaw waaw.
Mani Baye Ndiaye, su ma daago ba ñëw sa kër.
Waaw waaw.
Ndeysaan Makan Meng, bu ma daago ba ñëw sa kër.
Waaw waaw.
Li la war mooy deema teeral. Ndeysaan, nit ku baax du ñàkki noon. Seede leen ma borom Yewwi Énergie wax ak yéen. Ndeysaan. Maa la wax loolu, loolooy yoon. Loolu noonu na loolu. Eh wuy ma, indi ma Palaay. Papa Laay kaay. Yow Papa Laay, tax nga dëgër bopp laa bëgg a xam ba pare. Papa Laay kaay. Papa Laay ngi nii di ñëw. Papa Laay ngi nii di ñëw, mais dafa dëgër bopp.
Waaw.
Papa Laay, li tax mu dëgër bopp man laa bëgg a xam.
Yaa ngi koy wax.
Papa Laay day jàpp gone yi di duma rek.
Yaa ngi koy wax.
Di duma rek. Sa dëgër bopp bii nga dëgër bopp nag laa bëgg nga ba ko. Waaw, bàyyil sa dëgër bopp bi. Boo ko bawul doo amaat combat de. Papa Laay, yow laay waxal. Baax na. Papa Laay kaay. Waaw Papa Laay. Papa Laay, lan moo tax nga dëgër bopp?
Bilaay, dama ne xale rek di entraînement. Bilaay, dama ñëw sama première sortie, moom xam na si dara. Ma ñëw, Yàlla xañ ma. Ma nangu ko trop. Mu leer na ma kii maa mun. Yàlla ma xañ ma, laaj ko, dama nangu lu Yàlla dogal ma dem. Mais sama boy, beneen yoon day baax. Yaa ngi comprendre? Entraînement moo may li yëpp. Di sant tamit sama grand bolo Sidi Bar. Yaraax amuñu benn autorité bu ñuy jàppale. Mais ñun Sidi Bar kese ñu jàppale.
Ak Wës Jàmbaar.
Ak Wës Jàmbaar. Billaahi, bu mu demee ba léegi fàtte ma, te moom ma njëkk a indi ma bëre. Kii mun na ma seere ndax moom sama law yi fekk na ko.
Mi ngi fi.
Billaahi, ñoom kese taxaw di ñuy jàppale, benn autorité duñ jàppale. Billaahi, ak international Pape Maysa Ba.
Waaw.
Dema Sukuri daf ma may xaalis bu bëri.
Ak waa këram.
Pape Maysa Ba ak waa këram. Thier Tan Adja Gando Mata Sène sama joueur bi. Gando, ñoom ñëpp.
Moussa Ndoye.
Bàyyiwuma kenn, Moussa Ndoye, ñoom ñëpp. Du waa Junior tam, waa Ziguinchor dañoo sonn sama, waa Cité Kiling dañoo sonn sama, waa Ñaamool ama seen fay, ñoom ñëpp su ma limee damay juum. Waaw.
Mais action bi nga daane booy bi, da nga koo entraîné wala loo mën la?
Non, dama ko entraîné.
Kii lépp lay bëre, lépp lay bëre.
Ma lépp laay bëre, ma amul lu ma munewul.
Xam nga rek combat bi ni mu demee woon la rek moo tax.
Mënul bëree tooñ.
Non billahi.
Gaynde gi nga àndal, boo dëgërul bopp tooñ.
Mais incha allah na gaa xam ne, na gaa xam ne incha allah maa ngi seen kaw. Mais tamit di sant mbëri Yaraax yëpp, ñu ma doon may contact yëpp. Waaw, di waa tamit waa Yaraax ne leen ni ñëw jàppale ma, ma seen doom la.
Ci kaw ñan nga ne?
Ay saa ni waaw, booy nekk si lamb ji rek.
Yow ak Aada bu ndaw.
Waaw, ma Aada bu ndaw, mais lamb la si.
Yow.
Waaw, booy bu ñëw ni bëre kay.
Kii bañul kenn.
Bañu ma kenn.
Nay bëre ay moromam rek.
Mag booy noo départ ndo maa ñoom patron Ndiago yooyu gis nii. Booy yëpp noo départ ndo.
Waaye yaa patron Ndiago fii lu koy dàq?
Mais incha allah yàggatul dara.
Ñemewu ko de, ñemewu ko.
Patron Ndiago ñemewul Papa Laay wala Papa Laay moo ñemewul patron Ndiago daa dàq.
Problème bi booy parcelles yooyu dañu war di bëre ak seeni morom. Mu dee.
Ah, ñoom.
Loolu day tax bu demee ba ci kanam day gën a métti si ñoom.
Mais ñoom dañoo am promoteur bu leen utal yoon.
Waaw, mais am promoteur teewul des fois na la nga ne jox la ma sama morom pour bu ëllëgee, mais bu demee ba ci kaw day gën a métti.
Ok.
Jël say morom.
Papa Laay, Jili mu ngi lay déglu, Bamba Milano ngi lay déglu. Yow ak patron Ndiago loo wax?
Waaw, patron Ndiago dañoo nu bëre. Maam moom xale la, may xale. Dañoo nu bëre nu mayante xaalis. Dañoo nu bëre nu mayante xaalis.
Jeex na.
Moo fi daanu.